Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Wa baata iwaanu Kisra wa huwa munsadiun ka shamli asxaabi Kisra gayri multaimi. Rahimahullah nee na wa baata mu fanaan guddi googe nga xam ni fala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo, iwaanu Kisra, assemblée waa Faris ba. Kisra dañ koy wax namm ci buuri Faris ya, seen muluk ya, waa Iran googu seen muluk ya woon, ñoom lañuy wax Kisra. Iwaan comme ni nga xamante si ni diiwaan assemblée lay doon boo xam ne ñoom dañ koo tabaxoon, ca lañ nekkoon di préparer seeni mbir yi, lépp loo xam ne ci lañuy doxale seeni nguur ak xeex ak lépp lu ci jëm. Moom nag guddaayam ak taxawaayam matoon na lu mat 100 xasab, ay 100 ziraa masoon matoon na ko. Waaye seenu tabax ko def nañ 20 at ak lu teg ci ay at ngir di tabax seen diiwaan boobu, seen assemblée boobu. Looloo taxoon ñoom jàppoon nañ ni budut ak dënnu wala muy ngelaw lu maga maga ba jóge ci asamaan upp, lu dul loolu mënu koo daaneel. Nee na fa lu yàgg lool ba jamonoy Haruna Rasid, njeetul jullit noonu, moom neewoon nañu ko dafa am alal ju bari ju nekk ci suufu assemblée boobu. Loolu taxoon na mu bëggoon koo kii, waaye mu daal di tele ca loola, ndax seen di kii boobu tamit noonu la rëy woon ci tabax giñ ko tabax, niñ ko tabaxe. Waaw, looloo tax. Waaye wa huwa munsadiun, moom seen assemblée boobu, bis bi nga xam ne ci la yonent sallallahu alayhi wa sallam juddu, fanaan na wa huwa ta moom xaala kawnihi munsadi, mu nekk loo xamante si ni lu xar la, am ca seen shurufaat, te mooy pilier ya ne ca kaw tiim ko, am ci yoo xamante si ni dafa xar, am ci yoo xam ne dafa màbb daanu, te ñoom foogoon nañ ni loola du mosa yàqu, ma daal di daanu. Loola nag bam ca daanoo, da leen a publicité wan leen ni kon lii kat lu fiy jóg la. Waaw, ñoom loolu da leen a yéemoon, ndax nag tabaxee noon nañ ko noo xam ne jàppoon nañ ni dara du ci xar, waxuma la dara di ci fet. Bis booba nag am yu ca daanu, te seen surfaat yooyu nee nan matoon nañ 22, waaye ca bis booba lu mat 14 daanu ci. Loolu ba ka Kisra gisee, mooy ka leen jiite woon, ndax si dama ni la seen buur yi lañ daan tuddee Kisra, ka ko ca jiite ca jamono jooja ñu koy wax Kisra. Bi mu gisoo loolu dafa jëm ci an Nu'man, Nu'man ibnul Bashir mi doonoon ab buur la woon. Nu'man bokk nga xam ni moom ab buur la woon ci arab yi, da ko wax, waaye Nu'man wax ko Satix, mooy kaahin boobu, njabarkat boobu ñu xamoon ñu ko daan wax Satix, fekk ko ci benn xabru, mu ni yakunu saba wa sibayaat wa yamuutu mulukun wa malikaat bi adadi shurafaat. Booba moom Satix loolu la wax, nee na dana nekk loo xamante si ni aw ay lay doon. Saba dañ koy tudde allaan. Nee na ay buur yu góor ak yu jigéen danañ ci faatu lu toll ni la nga xamante si ni moo daanu ca seen pilier yooyu ca kaw te surufaat yooyu. Mu ni kashamli asxaabi Kisra, kashamli mooy dafa lu mel ni dafa da caa toj lu toll ni asxaabi Kisra la nga xamante si ni kashamli ni ki mbooloo, chaml mooy mbooloo, asxaabi Kisra la nga xamante si ni ñooy àndandooy Kisra, wala nga ni mbooloo ma nga xam ni ñoo dar buur ba. Lu tol noonu dana ca xar, xayri multaimin, ta du dajeeti, du dajalooti. Multaim, iltiam mooy daje. Ca foofa, ca bis booba, ak ñoom liñ yoroon ci ab armée kenn ëppalewu leen ko, liñ yoroon ci ay allié tamit kenn ëppalewu leen ko woon. Waaye bis booba ca lañ commencé tàqalikoo, di ca tàqalikoo.
Ba niñ yeggee ci jamonoy Omar ibn al-Khattab, mu dégg mu doggali li leen ubbi foofee mu yam fa nag. Kon bis booba lañ commencé tàqalikoo ba foofu seenug tàqalikoo yam fa. Moo tax mu ni la wa baata, fanaan na guddi ka sallallahu alayhi wa sallam juddoo, iwaanu Kisra, assemblée waa buuri Faris ya. Kisra ay buuri Faris lañ ci namm. Wa huwa, ta moom bis boobee mu fanaan, munsadiun, di lu xar, di lu toj, bala nga xamante si ni mooy ay surfaatam yana ca kaw 14 daanu ca. Kachamli, comme ni nga xam ne ni mbooloom asxaabu Kisra di àndandoy Kisra ya, asxaabu Kisra, wala nga ni mbooloom waa Kisra ma, buur ya ak dag yag yépp, xayri multaimin, dog doon loo xamante si ni lu tasaara la, xayri multaimin, te dootut doon luy daje.
Wannaaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi, wannahru saahil ayni min sadami. Wannaaru, sawara wa, seen sawara wan daan jaamu lu mat 1000 at, am na ñu ne lu mat 2000 at ñu koy jaamu. Nee na xaamidatul anfaasi, lu giim ay noyyi la. Anfaas jamu la ci nafas. Sawara it la cay tàkk di bërbëri, loolu la ñuy wax ak noyyam. Xaamidatul anfaasi, lu giim ak nola. Bu ne xamada naar, dañ ci dem mooy takk-takk bi doon bërbëri daal di fay, waaye xal ya fayut. Waaye bu xal ya takk-takk ba yépp faye, humuud la ko arab di wax, humuud bi daal. Nee na kon sawara wa daa di fay min asafin, ngir njàqare, mooy xuznun shadid, mooy asaf. Min asafin, ngir njàqare, alayhi, ci guddi googu nga xam ni ca la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa nahru, la nga xam ni mooy seen dex ga nga xam ni ca lan daan jëfandikoo ak di ca def seeni mbay, di ca def jumtukaay yu bari. Saahil ayni, mu ngiis ab bët. Al ayni fii dañ ci namm aynul ma, mooy fa muy balle, daal di ngiis, dara balleetu fa. Saahi yani saakinul ayn, ba daal di sakk, dara balleetu fa. Lu ko waral? Min sadamin, ngir ak njàqare. Sadam buñ ko waxee, alxusnu maa nadaama, mooy njàqare gu ànd ak réccu, loolu lañuy wax sadam. Dañuy fataxa siin gi, fataxa daat gi. Min sadamin, min gi min taalil la, yani min ajli sadamin, ngir ak njàqare, alayhi, ci moom. Alayhi gi da ko indiwut ngir ni alayhi gu njëkk gi lu koy wane lay doon, ñu mën ko cee nattale, taqdir ko ci comme nim ko defee ci ay abyaat yu jiitu. Moo tax mu ni la wannaaru, seen sawara wa, ñoom waa Faris, waa Iran ca booba jamono dañu daan jaamu seen sawara boobu. Nee na jaamu nañ ko lu ëpp 1000 at wala lu ëpp 2000 at ci nettali yu bokkut. Wannaaru, seen sawara boobee nag, xaamidatul anfaasi, lu giim la. Giim mooy la doon tàkk daal di fay. Xaamidatul anfaasi, lu giim la ay noyyem, min asafin, ngiru njàqare, alayhi, ca guddi googe nga xam ni ca la yonent sallallahu alayhi wa sallam judd. Wa nahru, seen dex ga, saahil ayni, lu ngiis ak bëti ndox la. Al ayni mooy aynul ma. Saahil ayni, lu ngiis bëtum ndox la, bët ba sakk, dara génni tute ca ndox. Min sadamin, ngir ak njàqare gu ànd ak réccu.
Wa saa saawata an gaadat buxayratuha wa rudda waariduha bilgaydi xiina zami. Wa saa, am na lu ko naqari, jàq na. Saawata ab dëkk la, mudd na la bu nekkoon ca Faris. Dañuy waxoon mi ngi nekkoon bayna Hamadaan ak Raa.
Fa la saawata nekkoon, fa la géej googa nekkoon. Nee na nag am na lu ko naqari saawata, ahlu saawa, comme ni nga xamante si ni la Alquran di indee ni wasalil qarya, lim ci nam wasal ahlal qarya. Fii nag wa saa saawata, lim ci nam am na lu ko naqari ahla saawa, waa dëkk ba nga xam ne fa la géej gi nekkoon, muy waa saawa. Am na lu leen naqari an gaadat, ba nga xamee ni ñiis na. Alquran nee na la wa xiida al maau, gaada ya xiidu googu moom la indi fi an gaadat, ba nga xamante si ni ñiis na buxayratuha, géej ga. Buxayratuha nag da ko tasxiir, bu ne la buxayra daa di domma baagi, li muy tekki mooy tasxiir, mooy ndawal géej ga. Waaye lim ci namm tasxiir la goo xam ni lim ci namm mooy rëyal li muy tasxiir, comme ni nga xam ne arab li waxee naan ana juzayluha al muhattam, mooy man may pilier benn juzayl jazil mooy wala gis la bokk, mooy li nga xamante si ni mooy per di ëkk perub garab bi nga xam ne moom keese keese giléem gu mag a mag, moom kese moo ko mën a dékku, ñu yeew ko ca du dem fenn. Bu mbir xewee nag, nit ñoom arab yi kenn bëgg laa wax man kese maay ko man, danaan la ana juzayluha, da koy tasxiir, waaye nekkul li mu bëgg a wax foofu man képp réyal la, moom képp mooy ki ko man. Bu xayra gi tasxiir gu mel noonu la ko indil, mooy seen géej ga. Géej googu nag dañuy waxoon ni matoon na 6 mille ci guddaay ak yaatuwaay. Am na ñu ni matoon na 10 mille ci guddaay, waaye yaatuwaay bi de ard bi matoon 6 mille. Am na ñu ni waxoon ni it matoon na 6 farsax. Farsax, benn farsax mooy tolloog mille. Kon gudd bu xayra tasxiir gi mu koy tasxiir, lim ci nam mooy réyal ko, ndax géej gu rëy la woon. Nee na la nga xam ni moo am lu ko naqari waa saawa la leen ko mooy ba nga xamee ni ngiis la seen bu xayra boobu. Warudda, mu delloo waariduha, ka nga xamante si ni moo fa doon nàndalu. Waaridu mooy kiy ñëw ci géej gi ngir wut fi am ndox, waaw, ki nga xamante si ni mooy root si waariduha. Kon mu delloo waariduha, ka fay root si, bil xayzi, mu ànd ak mer, xiina domi, jamono ba nga xamante si ni ca la mare. Xiina domi zarf la ci waariduha, mu delloo waarid ba xiina domi, ba nga xamante si ni ca la mere. Mu noon nga ni warudda, mu delloo bil xaydi, ànd ak mer, waariduha, ka nga xamante si moo fa doon root si ca géej ga. Lu ko taxoon di root si mar, xiina domi, ba nga xam ni bala mare, mu delloo am ndox nekku fa, ndax géej gi dafa ñiis, waaye mu mer ni mar wu mettee ko indiloon ba muy root si. Moo tax mu ni la wasaa, am na lu ko naqari, jàq na saawata, waa saawa wa nga xamante si ni ab dëkk la bu nekkoon diggante Hamadan ak Raaca faat Furs ca Iran booba. An gaadat la ko jàqaloo mooy an gaadat, ba mu ñiisee, bu xayratuha, seen géej su ndaw sa, waaye lim ci nam mooy màggal géej gi. Wa rudda, mu delloo, bil xayzi, ak ànd ak mer, waariduha, ka fa doon root si am ndox. Wala nga ni wa rudda, mu delloo, waariduha, ka fa doon root si ndox, bil xayzi, ànd ak mer, xiina zami, ba mu meree, ba mu maree, ba bëgg lu mu naan, mu dikk fa di root si fekk mu ngiis.